Cey waa Pikine, cey waa Pikine. Lay laa gaa yi ngi wane, gaa yi ngi daran daran. Na koy Diouf nee na ama sël, nee na ama yéeme abonel am na si solo. Cey waa Pikine,
Pikine ngi noonu day lamb ba léegi.
cey waa Pikine. Fu mu toll nii dama mar naan,
Bundu kër Ama Baldé mi ngi noonu.
fu mu toll nii man dama mar naan.
Boo maree naan di nga naan sa saw yi de.
Ay waay cey waa Pikine.
Mu ngi noonu joo.
Ndeysaan xoolal ma Zil Balde, xoolal ma Zil Balde,
Combat bi wax naa la ko. Combat bi ku ci moytuwul lamb na la juumloo de.
xoolal ma Zil Balde gars yi. Cey combat tey bi.
Ku ci moytuwul lamb juumloo la.
Mortala Ndiaye ndeysaan ñoo ngi lay nuyu yow itam.
Sëriñ si dañuy muusantu léegi ñaari vidéo la ñuy def.
Lu fa bu xarañ loo nga ne Modou Lo.
Bu defee ñaari vidéo dugal def privé. Bu lamb jeexee ñu génne.
Ndeysaan
Waaye lamb ji fii mu toll
ne Modou Lo meilleur lutteur
ku ci nekk ngi wax. Noonu la ñuy def si.
mi xaj moom commentaire.
Waaw waaw.
Neen Modou Lo Balla Gaye zongale na ko, looloo ma jaaxal di da ngaa juutale la ñu wax.
Noonu la ñuy def. Ñaari vidéo la ñuy def. Dugal benn bàyyi benn.
Ndeysaan Ablaye Diouf
Bu bii amee ñu dugal bii, bu bii amul ñu bàyyi boobu.
ñoo nga lay nuyu.
Ndeysaan waaye jëlama loolu joo bundu kër Ama Baldé.
Ndeysaan xoolal ma gaay yi,
Lamine jëlal ma kaw étage bi ma xool.
xoolal ma gaay yi.
Mu ngi noonu. Waaw góor.
Ndeysaan xoolal ma waa Pikine,
Lamine waaw beneen sens ci Lamine après.
xoolal ma waa Pikine.
Waaw mu ngi noonu Lamine.
Ndeysaan waa Pikine tey dañuy làmb làmmantuwuñ.
Mu ngi noonu. Fa mel ni daa ku ko ci xàmmee moo tax ma leen jërëjëf.
Ndeysaan
Ñu ngi leen di bàyyi joo jëlama loolu bundu kër Ama Baldé.
xoolal ma waa Pikine.
Yéen woy leen di continuer di abonné di like vidéo yi. Ama Baldé ndax day teel a génn tey wala day guddee génn? Ñu ngi ànd ak yéen ba léegi ci Taal Télévision Pikine TV ci Facebook bi ak télé bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel di nuyu mama Seynabou Fall, ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel bu baax sunu mama boobu, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di nuyu Saxeer ak mboolem waa kër gi.
Ndeysaan waa Pikine ay noonu. Ndeysaan xoolal ma waa Pikine,
Mu ngi noonu
waa Pikine ba léegi génn guñu.
di nuyu ñi ñuy topp, ñu ngi sànni ndox yi, ndox yi ngeen di seen ñuy sànni noonu,
Te man ku may sarax ndox mar naa.
ñu ngi sànni ndox yi noonu. Jërëjëf Lamine.
Ndeysaan mais gars yi daw ma lumu.
Ñu ngi buuxante waaw ne yëkkati ko massa
La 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 yëkkati leen ko massa massa.
massa moom dafa daanu ba jaaxaan, dafa daanu ba jaaxaan.
Ndeysaan jëlama lii. Ndeysaan dina wax bàyyi leen génn pour ngeen mën a ànd ak seen sago,
Mu ngi noonu, ñu ngi ànd ak yéen télévision basé wu
bàyyi leen génn ngeen mën a ànd ak seen sago. Lii moo waral daanu beeg gaañu bi.
nekk télé bi nga xamante ni mooy servir.
Am ñoo xamante ne moom dañuy génn pour mën a këf. Ci làmb tay bi, ci làmb tay bi
Dafa mel ni
dafa mel ne Ama Baldé génn.
ndeysaan mu ngi noonu. Wuy loolu joo, wuy loolu mu ngi noonu ndeysaan joo, wuy loolu waa Pikine tey ku nekk fa nga xam dem nga fa, ku ne foo yaakaar ne boo fa duggee Ama Baldé am ndam dem nga fa. Fi mu toll nii bagage yëpp la ñuy rabaska dajale leen ndeysaan. Mu ngi noonu joo, wuy loolu fi mu toll nii moom li ñaan dernier réglage. Waa li mooy dernier réglage. Dernier réglage nag ci ñaan laa wax, ci ñaan. Dernier réglage ci ñaan fi lañ toll nii en ce moment. Mais bu dee entraînement moom jeex na. Waaye mais en ce moment kooku di génn kan la? Du Kumba Balde wala? Joo kii génn noonu kan la? Kumba Balde la, maa la ko wax, nee na day lambu de. Kumba Balde nee na bis bu ñëwee arène nationale di sotti Pokola gàllaaj bu mu leen bett, xaar leen ko. À tout moment mun na ñëwee arène nationale di sotti Pokola Balde, xool ko mu ngi noonu. Wala du moom, ci famille bi la nuroo nañ. Laay laa teppi taf la, teppi taf forot. Waaye yow kii kay boo ko xoolee xam ne magu Ama la, maa la ko wax, deret la, mu ngi noonu. Famille lamb la, dañuy lamb, wax naa la ko, ñëppay lamb. Mu ngi mel ne keroog bi Modou Lo war a jàkkaarloo ak xam ne mooy Siteu.
Dama gis yaay ñoom Petit Lo muy génn di saraxe rek, ma ne ay waay, jigéen ñi dañuy lamb léegi, lamb léegi. Bu njëkk góor ñi rek ñoo naan lamb, jigéen ñi duñ ci am lu dul dégg diw daan na wala daanu na. Mais léegi am na ñoo xam ne sax dañuy seetaan lamb ji pour dire bu ñu mënee demee saat sax dañuy demee saat. Moo tax keroog bi Coumba Baldé waxee ne bu ñu ko gisee arène nationale bu mu leen bett, à tout moment bu ko règlement bi terewul mën na ko def. Am na fit bi, sañ na ko. Waaye joo ba léegi gaa yaa ngi noonu, bay laa ngi noonu di discuter. Ndeysaan, lamb bu tollee fii du laaj wax ju bëri, du laaj werante bu bëri, déglu rek, nopp yi la ñuy ubbi rek, defal lii nga def lii, waaye joxe lii nga joxe lii, tegtal yi dox mu dem. Laay laa mi ngi noonu. Jo Jacob Baldé ngi noonu, jëlama Jacob Baldé, jo Jacob a ngi noonu.
Fall, ñu rafetlu sa liggéey suñu bëri Géejawaay.
Ah
Suñu bëri Géejawaay.
ok, merci waay, merci. Ndeysaan mi ngi noonu.
Yaa ngi boole.
Ah merci, merci waay. Jacob Baldé ngi noonu, jo Jacob Baldé ngi noonu ndeysaan di discuter. Wax naa la ko Jacob Baldé, Ama Baldé keroog open press ba dafay wax ci Jacob ba mujj gi amatul sago, mu dagg ko dem, amul sago ci moom. Parce que xale bi nu mu mel ci moom. Taman am na lu ma marqué ci Jacob Baldé, ah mooy Jacob Baldé dal na, tey na, te am na esprit bu tranquille. Loolu mooy doomu aadama. Mu ngi noonu, mu ngi noonu, gentleman noonu lay mel. Merci. Mbër la boo xamante ne si man dama ko estimer moom Jacob Baldé, parce que dafa am ay qualité yu nekk ci moom, te qualité yooyu dañ koy xaar ci les lutteurs. Kon Jacob Baldé macha allah, fi nga teg sa tànk foofu rek la bu ko teggi. Moo tax bis bii ba mu ci war a daje ak Caatu Yoof dana déedéet Alburax, bis bi nu ma ci bëree, Ama munul bëre may bëree, déedéet. Combat boobu dañ koy xool beneen jour na ñu dugal ko ci. Moo tax Caatu Yoof dem jëli doomu dàngu, moom mu toog xaar. Ndeysaan mi ngi noonu. Wax naa leen ko loolu tamit tay la, muy ñaari lebu yuñ boole ndeysaan. Waaye wax naa leen ko bu leen fàtte Liss Ndiago Poxo, Liss Ndiago ak Lac Rose. Wax naa leen ko kii bu jógee Grand Dakar bi ci tëri NGB dañuy jóg ñaari tali, waaye kii bu jógee Diamaguène day jóg, Fass Mbao jóg, Boune jóg, Pikine day jóg, maa la ko wax. Moo tax tey bi ma déggee ñu ne dañoo boole Emi François Gomis ak Liss Ndiago seen supporters yi, ma ne non, xanaa loolu dañuy fatt fépp rek. Waaye li la zigoon mooy Ama Baldé ak Liss Ndiago ñu bokk benn camp fu ñu toog. Waaye bu ñu jëlee Liss Ndiago ñu ne Diamaguène la ak Parcelles, te ku ne xam na ne Siteu ak Diamaguène ak Modou Lo ni mu demee woon, ah foofu mbir mën na faa am. Lees waxul, wax naa leen ko dama ciy def code foofu. Gars yi bu seen mental bi doxee nañ ko décoté. Waaye li ma la wax rek tey la tey mu ngi noonu joo. Fi ñu toll nii moom appel yi moom fii moom boo fi ñëwee yaakaar naa pour nga am réseau sax problème lay doon, parce que instant bi dañoo am problème connexion. Waa kër Ama yi ñëpp a ngi woote, ku ne ngi jël sa téléphone taf sa nopp. Sëriñ si bu dee dañoo nekk ci àll bi xam naa dañuy déplacé wu, réseau bi du neex. Bu dee ñenn ñi dañoo ñëw fii mu xaw a tane. Waaye wax naa la ko Ama dama ko gis mu dugg gaal jéggi ndox, ma ne waaw waaw Ama ngi làmbu. Waaye loolu mooy seen leket la joo. Mu ngi noonu, jëlama loolu leket la, mu ngay wëri fu mu jëm, fu mu jëm. Ma nga noonu joo, kojal ma ko. Ku jigéen a ko yor, ka ma doon jaawale Kumba Balde moo yor leket ba. Dañuy lambu de, wax naa la ko kër Falaay la, ñëppay lambu ci taaw ba ci caat. Hey mbay, maa la ko wax. Waaye mbokki téléspectateur bi ñuy yi ñuy suivre, wax naa leen ko bu leen fàtte di abonné di partager, ñuy béglante ak yéen. Seen mbégte mooy sunu yitte, seen mbégte fu mu nekk dañ koy jëli. Tey seen mbégte mu ngi fii ci Pikine, ñu ngi noonu. Wax naa leen ko, wax nag dafa métti, xam ngeen ne wax 2 heures de temps wala 3 heures de temps wala 4 heures de temps yombul. Añi mi ngi fii, xam naa bu génnee moom waa Pikine moom buñ ko piikoo pàccoo, journaliste yi duñ ko jot. Ah mais añi dañ koy bàyyi gars yi rek, munoo wax di añ. Ñu ngi lay siyaar bu wér a wér, sant borom Tuubaa bu wér a wér. Ndeysaan macha allah, wax nga dëgg de. Laay laa gis nga li Yàlla di def. Ndeysaan maa ngi lay bëggee mon ami, mon frère, ñu ngi lay bëggee bu yaatu yaatu macha allah. Ñu màggal fa màggal gu neex. Waaw, combat bu neex la, combat bu am solo la, maa ngi koy wax léegi. Combat la boo xam ne ku ne diw moom mooy daan. Moo tax fi ñu toll nii sëriñ ñi dañuy musantu. Wax naa ko léegi, sëriñ ñi dañuy def ñaari vidéo di laal privé. Waaw, maa ko wax.
Di laal privé mooy lan?
Maa ko wax.
Waaw, sëriñ yi day def ñaari vidéo laal privé, surtout nag ci combat yi nii. Léegi nag bu Ama daane ñu génn vidéo ba ñu waxoon ne Ama mooy daan. Bu Franc daane ñu génn vidéo ba ñu waxoon ne Franc mooy daan. Léegi nag combat yii nag noonu lañ jàpp, parce que combat bi en ce moment man maa la ko wax, daa réer sëriñ si.
Daa réer sëriñ si.
Maa la ko wax, waa bindal combat bii.
Waaw, mais yow Tito, kéwal laa fi gis gu ni ñëm.
Déggoo li ma la wax.
Kéwal kéwal.
Mën nga fay gis sax nag bu ñu ren di jéggi ko fii. Maa la ko wax, waaw.
Am na ku ne ma.
Waaw.
Combat bi du def 5 minutes.
Mën na nekk, parce que combat bi dama ne la ñoom ñaar li ñu wax xas-xas loo ko. Emi François Gomis bu wóorul ay waxam, Ama Baldé wóorul ay waxam, bu arbitre ne pip, combat bi mën na bañ a durer sax 30 secondes yu ñu wax. Mais dama ne la combat bii nii ñi ciy wax ñëpp di way daan di way daan nañ ci teey. Combat bi combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp dañ ko bëgg, ku ci nekk da nga waaj ak say mbokk, ku ci nekk da nga ànd ak say mbokk, parce que Franc combat bi am na fu mu ko toll, ndax Modou Lo dafa ñëw dugg Pikine daaj fi 16e toog, en ce moment moom mooy maire bi Pikine, nangu ko ñu bañ ko nangu.
Am na Pikine 5 victoires.
Moo tax ma ne la Franc 5 victoires yooyu mu am Pikine sax instant bii nii bii moo ko gën a lépp.
Ama Baldé am na biir Parcelle 4 victoires.
Waaw, mais Ama Baldé tamit li mu am Parcelle bii moo ko gënal yëpp, parce que xam nga lu tax Modou Lo mi nga xam ne Franc moom mooy liet naam dafa daan Ama Baldé, daan Boy Niang, daan Eumeu Sène. Pikine lu leen gën a métti loolu ci la bokk. Léegi nag moo tax combat bii nii Ama Baldé day bëgg corriger Franc, day bëgg ne lii nii dama koy saafara, parce que Franc man maa ne woon dama koy jël ndax dafa naroon a jël Eumeu Sène.
Jàpp ci kenn ci ñoom ñaar.
Yaakaaruma ko pour dire vrai quoi, parce que combat bi gëm naa ne.
Nu gëlëmal kenn ci mystique ba dóor ko mu daanu, xalaatoo loolu?
Mbër mun na def erreur daanu, mais gëw ma mbër ñu jàpp ko ci mystique daanu.
Ah.
Waaw.
Combat bi mënul yegg foofu.
Déedéet.
Man tiit naa.
Waaw, combat bi daal combat la boo xam ne ku ci gën a rapide, ku ci gën a mobile, ku ci gën a physique yaa moom ndam li.
Gis nga Ama Baldé mu génn léegi.
Waaw.
Wane boppam.
Waaw.
Waaye charisme bi mu indaale.
Waaw.
Waaye Ama Baldé mu sere.
Waaw.
Taxaw ci salebe yoon bii.
Waaw.
Sol tout blanc.
Waaw.
Ama Baldé ba musuma ko gis man.
Waaw, parce que Ama Baldé bis bi fi mu ko toll moo tax, parce que Ama Baldé dafa am bis boo xamante ne si tey waa Pikine wax naa ko keroog sama plateau, Ama Baldé daa am bis boo xam ne Pikine musuñu ëmbee mbër nii. Waaw, ci Boy Niang, ci Sokh, ci Eumeu Sène, musuñu ëmbee mbër nii, parce que Pikine en ce moment dama gis tey baabooy bu ñëw taxaw taxawaayu damay jëli ndam, ma gis Eumeu Sène bu ñëw taxaw taxawaayu damay jëli ndam, gis Jules Baldé bu ñëw taxaw taxawaayu damay jëli ndam. Te Pikine am na ñoo xam ne gisoo leen, ay invisible lañ, feeñu ñu. Ñu ngi fii ci Pikine ndax combat bii nii, parce que bis bi moom moo toll noonu, bis bi moom moo leen ñor. Moo tax ma ne la combat la boo xam ne combat bu am solo la, combat la boo xam ne am na fu mu toll Pikine. Mu ngi noonu ma la koy wax, gis nga en ce moment Pikine ñi ngi nii, gis nga xam nga Pikine instant bi nii matuwaay bii ñu jël ci combat bi musuñu ko jël. Déggool ma la wax, Pikine ñëpp a ñëw, parce que Pikine déggool ma la wax, Pikine Ama ay Pikine maa la ko wax, Alaaji Malick siyaar naa la bu baax, mais Pikine faa mu demee nii, parce que Franc da leen a défier, Franc da leen Pikine kuy tax ngemb Pikine. Mais wax jooju dafa rëy, waaye wax jooju waa Pikine buñ jógul ñu wax ak ñoom.
Dafa défier waa Pikine, moo leen dugal ci làmb ji, moo leen dugal ci làmb ji. Kuy takk ngemb ku nekk Pikine mënuma daan. Oxo, waaye lii xeeñ lan la?
Mais gars yi door pompe à gaz yi fii nañ ko bàyyi. Ah, mais mooy pompe gaz bi lii ah.
Du pompe de, li ñu taal la.
Kii door pompe à gaz noonu may.
Waaye yow joo kii lu mu teg ci boppam bi nii.